Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey li ñu andi benn aaya alquran la fi Yàlla di waxee ci alquran naan: afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla neen nit ñi, yéen nit ñi, ndax da ngeen a njort ni dama leen a bind ci ay caaxaan ak ci ay fo ba tax lu leen neex ngeen def, wala da ngeen a jàpp ni du ngeen dikk ci man ba tax lu leen neex ngeen def? Dañoo nekkoon ci weeru koor di jaamu Yàlla, di bàyyi lu bon, di jéem a góorgóorlu suñu kemt lay kàttan, di sellal, jàpp ni nag am njort lu rafet ni suñu koor Yàlla nangul nañu ko. Waa léegi nga ñam jaamu Yàlla ni mu neexee ci weeru koor gi te noppale, boo ci deewoon sa xel dal. Est-ce que kon war ngaa amaat xel mu toll ni di jóge ci weeru koor gi, maanaam di delluwaat ci yeneen bàkkaar yi nga xamante ni yaa ngi ko daan def? Ndax léegi dafa mel ni jullit ñi dañoo dem ba benn instant dañoo jàpp ni weeru koor ci nga war a def lu baax, ci nga war a bàyyi lu bon. Te fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu xaraam leer na, lu dagan leer na. Yàlla lam xaraamaloon bañoon ko ba léegi mu ngi koy bañ. Weeru koor ak ñàkk weeru koor moo ci yam. La Yàlla bëggoon mu ngi koy bëgg ba tey. Weeru koor ak ñàkk weeru koor ñoo ci yam. Boo defee tuyaaba, la la Yàlla war a fay ci lu baax dina la ko fay. Boo defee lu bon, la la Yàlla war a fay ci lu bon dina la ko fay. Kon lu baax ma nga fa mu nekkoon ba tey, lu bon mi ngi fa mu nekkoon ba tey. Kon weeru koor gi dem na, mais lu baax mi ngi fi, lu bon moo ngi fi. Def lu baax am lu baax, def lu bon am lu bon. Jullit nag war naa rus loolu, ndax loolu gàcce la. Weeru koor wi yépp nga jaamu ko Yàlla, sellal ba pare bëgg a delluwaat ci même bàkkaar yi nga doon def di ubbi. Fi mu ne nii yaa ngi gis ni saison bi mi ngi commencé, ñu bëri ñu ngi koy commencé di tijji. Yaa ngi gis musiciens yi commencé nañ génn seen affiche yi. Am na sax ñoo xamante ni jot nañoo génn ay single fi mu ne nii pour delluwaat ca lañ nekkoon. Te nga gis ni yow weeru koor gi yaa ngi teg loolu lépp bàyyi ko. Bu fekkoon loolu lu baax la wala lu dagan la wala lu neex Yàlla la, lan moo leen ko tere def ci biir weeru koor gi? Et pourtant weeru koor gi da ngeen a posoon boîte de nuit yu si bëree bëri dañoo tëj, baar yi yu si bëree bëree bëri doxul, musiciens yi moom waxaale wu ma leen, teg nañ ko ñoom ñëpp. Fi mu ne nii ñi ngi parewaat pour dellu ci. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni bàyyi woon nañ li ñu doon def ndax weeru koor gi, fi ne dañ cee bëgg a dellu. Loolu yenn na maanaam Yàlla bind 11 mois, bind la 11 mois nga yëpp nga bëgg koo delluwaat ci bàkkaar, bëgg a jël benn mois bi weeru koor di ci jaamu Yàlla kese kese kese. Boo bëggee xam nag ndax sa koor nangu na wala nanguwul, mooy yu bon yi nga doon def avant koor gi, bu ñu waree nga delluwaat si. Yow jàppal ni sa koor jëriñu la dara. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, xam ni dund jullit li ko war mooy jaamu Yàlla. Yàlla dañ fay indi pour ñu koy jaamu. Naxante weesuwul loolu, te kenn mënul nax Yàlla. Weeru koor lañ dugg, damay sellal, buñ ci génnee ma delluwaat ci li ma nekkoon. Loolu nax sa bopp la, du nax Yàlla sax de, nax sa bopp la, ndax Yàlla kenn mënu koo nax. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, gën a góorgóorlu ci lu baax, ndax Yàlla loolu lu ci bëggoon. Bu ñu jógee ci weeru koor gi, ñu gën a yokk suñu ragal Yàlla. Lañ daan def ci lu bon ñu bàyyi ko ba tàmm lu baax, mën koo continuer ci weeru koor bu weeru koor gi jeexee. Mais bëgg a continuer nii ñuy dundee, wax dëgg Yàlla loolu du dund ab jullit. Boo bëggee xam nag ndax sa koor nangu na wala nanguwul, la bon lu bon yi nga doon def da nga koy bàyyi bu weeru koor gi paasee. Kon ñu gën a góorgóorluwaat, gën a takku, xam ne lu baax mi ngi fi ba tey, lu bon mi ngi fi ba tey. Koor jeex na, mais après ñi ngi fi, Yàlla ngi contrôler suñuy jëf. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax, te xam ne jullit dafa war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Yàlla dane: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Lépp lu Yàlla bind da koo bind pour mu koy jaamu. Kon nañ gën a takkuwaat, bañ a bàyyi yu baax yi ñu doon def, gën a góorgóorlu. Mais fi mu ne nii da ngay gis ñu si bëree bëri bëri ñu ngi commencé bëgg a delluwaat ca lañ nekkoon. Ñu gën cee taxaw, gën cee bàyyi xel, xam ni Yàlla artu na ci. Borom daal yi nag nee na: law kaana za lubbin la ay xana annahu ma kaana unsi u baatilan aw andadi. Mu ne nit bu fekkoon borom xel la, dina xam ne Yàlla sasu ko ngir ay caaxaan ak ay mbóorantu yu ñàkk fayda. Kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Lii lañ andi woon. Salaamaaleykum